Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk ci seen fait divers du jour yi nga xamante ni dañ koy amal saa su nekk rek, ànd koog yéen. Tey nag dañuy dem ak yéen ca la nga xamante ni moom moo xew ca diwaanu Mbàkke, ñeel daal benn waay boo xamante ni nag moom dafa doon nax benn ndaw su jigéen ju nga xamante ni daal ab commerçante la, di ko chantage, di ko laaj xaalis gannaaw daal ay vidéo intime yi nga xamante ni am na ko. Mbir mi nag, mbokk yi, ca loxo yoon la mujj, ndax dañuy naan loo bari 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 pexe, yoon gën laa bari pexe. Fi lépp dooree nag moo di moom soxna si daal di ab commerçante bu nga xamante ni xam nañ ko loolu foofee ne ci diwaanu Mbàkke. Xam nga yenn saay, ndeysaan, ñoom jigéen ñi dañuy am ay téléphone yu nga xamante ni nag téléphone de qualité la, waaye yenn saay dafa am lu nga xamante ni mën na leen ci të, lu mel ni nag mbirum yenn saay yenn réglage yi, ba tax dañuy préférer jox ko nit bu nga xamante ni daf koy xam ngir kookee ne mën leen dimbali. Mbokk yi, loolu moo waral moom soxna si nga xamante ni daal ab commerçante la, Yàlla dogal téléphone am am lu mu ci bëgg maanaam defar. Fekk nag ca gox ba nga xamante ni fa la dëkk daal am na benn waay bu ñuy woowee Aka Diop, ñu gën koo xam ci Jiili. Waajooj nag ne nañu ab électricien la, te sax mook soxna si ñoom ñoo dëkk. Nee nañ nag moom mi nga xamante ni daal moom moo di waa ji, bi ko soxna si joxee li nga xamante ni daal moom moo di téléphone am pour mu defaral ko ko. Xam nga yenn saa yi am na ñoo xamante ni bu dee par exemple da ngay envoyé message WhatsApp, sa téléphone fees, il faut nga dugg ci maanaam yenn documents yi ngir mën koo supprimer, wala yenn saa yi nga dugg ci yenn paramètres nag pour libérer espace bi. Du ñàkk daal fala waa ji dugg, mais li mu ci découvrir daal tey jii, li ñuy naan lu jig njaag rek mooy njaag, ndax finalement daal nee nañu la nga xamante ni moom la ci découvrir moo di daal moom mi nga xamante ni moo di soxna si daal ay vidéo yu garaaw yu nga xamante ni daf koo def. Waaw, ndax li xibaar yi wax rek moom moo di daal moom lim ci fekk rek moo di des vidéos à caractère pornographique, mën nañ ko woowee noonu. Maanaam daal amaana dafa am nu mu doon doxee moom soxna si. Ci loolu nag waa ji defal ko téléphone ba pare, mais malheureusement dafa récupérer image yi daal di koy envoyé boppam moom waa ji, mais waxul dara, deful benn geste, téye téléphone bi rek toogaaleeg moom, wala itam téye image yi rek toogaaleeg moom ba diir jamono. Xam nga bu ko neexoon bu ko defaree waxoo ko pourcentage ko, mais dafa xaar jëmmi jamono, jékki un bon jour daa di envoyé femme bi message ci numéro bu nga xamante ni femme bi yoru ko. Mu ne ko salut, femme bi tontu ko, mu envoyé ko benn vidéo. Femme bi commencé jaaxle, mu ne ko non, bul wax dara, man la Kocc Barma. Xam nga am na benn site bu ñu naan site Kocc fa. Waa ji nag neen da doon bubboo Kocc Barma. Par la suite bi ko waa ji daal di envoyé la nga xamante ni daal moom moo di vidéo yooyu, femme bi tiit, yaakaar ni nag moom dañ koo daal di jàpp, te xam naa ne kon peut-être kon suturaam mën naa fee jaaree xaaweeku. Yaa ma gën a xam rek yenn saa yi bu jigéen ñoom buñ tiitee, waa ji commencé ko laaj xaalis, ne ko sinon rek ma publier ko léegi, àdduna yëpp daal di koy gis. Noonu femme bi à chaque fois rek mu def transfert envoyé ko waa ji, maanaam daal gën gaa gàtt rek 19 fois transféré na ko waa ji ci xaalis, mu di Aka Diop alias Jili. Kon daal gàtt gàtt rek pour ngeen dégg ma, lépp lépp daal dem na ba tollu ci 412 000 francs CFA. Waaw, 412 000 francs CFA, foofu la xaalis bi toll. Ci noonu nag soxna si dem ba xam ne nag moom léegi daal commencé naa jaaxle, dem ba xam ne daal moom daal instant bi kon mbir mi bu ko yóbbul fële nga xamante ni moom moo di ca commissariat dina ko jaaxal.
Noonu daal la dem ci commissariat urbain bu Mbàkke, daal di fay porter plainte, ne leen daal am na koo xamante ni daf koy chantage ndax dafa yor ay image am. Ci noonu nag neneen daal la ko porter plainte. Bi mu porter plainte itam nag, police def perquisition. Xam nga police yenn saa yi bu jotee yu mel noonu day def maanaam descente xool. Bi ñu defee descente kër Aka Diop, fekk ko fa ci biir néegam. Effectivement fekk nañ fa daal ab vidéo, maanaam ab clé bu nga xamante ni dafa amoon vidéo wu kii di soxna soosu di commerçante bi. Noonu daal lañ ko laajee lii lan la, mu expliqué. Ñu daal di koy yóbbu fële nga xamante ni moom moo di ca commissariat, placé ko en garde à vue. Waaye est-ce que xam ngeen ni que sax ba léegi moom soxna si xamul woon benn yoon kan la ko sikkal, ndax moom waa ji koy chantage daal daf ko ni rek ne que man la Kocc. Xam naa nag mu jàpp ni peut-être nag Kocc la, te moom ragaloon nag itam suturaam xaawee ko moo taxoon. Te nag moom femme, maanaam moom au début moom amul woon benn maanaam courage pour partager ko ak nit ñi. Mais il a fallu nag maanaam mbir mi di xuus di xuus di xuus, mu jël courage dem ci commissariat waxtaan ak moom. Noonu nag ak itam xaalis bi nga xamante ni moom la transféré waa ji, loolu lépp daal wut ay preuve am, capturer transfert yi, jox ko ña nga xamante ni ñoo di waa commissariat. Waa ji ñu daal di koy jàpp. Mais femme bi nag fa la jaaree am surprise bu rëy rëy ci biir dundam, ndax moom fàtte woon na ni sax que bis ñëw na am na koo xamante ni joxoon na ko téléphone portable am pour mu defaral ko ko. Kon donc c'est dans ce cadre la jaaree daal am surprise bu rëy rëy. Mu ne ko daal kon man électricien bi nga xamante ni ñun ñaar ñoo dëkk, kon moom moo yoroon samay vidéo di ma chantage. Ñu laaj waa ji foo jëlee vidéo bi, mu ne daal ay xaritam ñoo ma ko yónnee. Et pourtant sax ci enquête bi am na sax ñu ne daal moom waa ji maanaam femme bi daf ko joxoon téléphone am pour mu daal di ko koy maanaam defaral. Waaye daal moom waat na ci suuf de daal nekk nag lii nii ay xaritam ñoo ko daal di jox. Alors que nag loolu du dëgg. Mais effectivement daal moom femme bi mu ko joxee téléphone am pour mu defaral ko ko daal, ndax xam nga yenn saa yi am na jigéen ñu nga xamante ni seen téléphone doon dañ koy codé, buñ koy defarlu dañ koy de maanaam dañ koy décoder jox la ko. Mais xam naa ne peut-être moom fi mu dencoon ay vidéo mag yooyu dafa yaakaaroon ni que waa ji di ko gis. Et malheureusement lii am daal di am. Mais daal femme bi daal bi ñu ko tegalee waa ji ne ko Aka Diop mii di alias Jili moom moo doon def loolu, dafa yuuxu. Xam nga rek xaw a am gàcce, ndax xam na ni kii ñoom ñaar ñoo dëkk. Kon donc lu ci mënti am daal mbir mi dina gën a jëm kaw. Noonu nag ndeysaan tax ka nga xamante ni daal moo di waa ji, femme bi nag moom daal di ci am gàcce, waaye daal di nag maintenir la nga xamante ni nag moom moo di plaintam. Ci noonu sax waa ji daal moom gannaaw garde à vue bi nga xamante ni nag amaloon nañ ko ci ndoddam ngir nag daal di koy déglu, amal ko enquête, li ñu xam ne daal moom moo di ko nag finalement dañ ko waroon yóbbu ci procureur de la République bu tribunal bu grande instance bu Diourbel. Ndax nag moom liñ koy toppee rek moo di yor image u jàmbur di ko maanaam partager te amoo ci benn yoon dogal, waaye tamit yor image nit ki di ko chantage, waaye tamit sax lekk alalu jàmbur par la force. Yooyu yëpp nag daal nekk peut-être nag ay itam nag charge yu nga xamante ni mën naa tegu ci noddam moom électricien boobu di wëkki turu Aka Diop di Jili. Lu ci mënti am nag mbokk yi, mbir mi àgg na ci loxoy procureur de la République àllarba bi weesu. Waa ji nag xam naa ni placé nañ ko sous mandat de dépôt, di xaar ni daal ana ban dogal la yoon di jël ci moom. Waaye daal lu ci mën tamit itam daal bi mbir mi amee tamit ñu bëri daal jàpp ni kon tey jii est-ce que ñi nga xamante ni yenn saay dañuy bëgg di defar lu seen ay jumtukaay lu mel téléphone ak yooyu, ndax jotul ñu gën a xool la nga xamante ni daal moom moo di sécurité bi? Ndax yenn saay amaan du ñàkk sax WhatsApp yeeg yooyu am ay discussion intime yu nekk nit ki bàyyee ko doon, te amaana sax mën na dem ba yàqal ko dundam mbokk yi.
Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci seen fait divers du jour. Am nañu mbégte kontaante, mbokk yi, di leen jox dig daje suba ak jàmm, incha Allah. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba ak jàmm, incha Allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.